Bismillah. Li xew démb ci réew mi day doy na waar looy. Tribune yéene kaay ne déglu Ousmane Sonko bañ ko waroon a def kon ca tribunal ba de daa mujj yàqu. Ah waaw, daal di koy teg loxo nag teg ca. Allahu akbar. Moo tax toj ca démb kon mbir ma miti nag sàndanta ya ak fipp go. Waaw, diggante Ndakaaru Njaay Jël Joob, Ziguinchor, Ndar Géej, Diourbel, Bignona ak yeneen gox ak yeneen gox. L'Observateur ne réew mi day bu doon mbër la dañ naan dañ koo door muy tartari kaw dëbu. Source aané ay pono yuñ taal, ay bitik, magasin Auchan ak ay station Total yoo xam ne day dañu koo caxat-caxatee daal di koy taal nag laa la wax. Dama ne la fitna gi ko ci biir mbedd yi le. Tribune yéene kaay ne ko may ma yeggali, may ma yeggali. Gis nga Auchan ba nekk ca Castor, HLM, Point E, Grand Yoff, waaw, dañ leen a caxat-caxatee laa la wax. Station Total yi tamit day gars yi wàcce nañ leen. Am na ci ñoo xam ne am nañu ay gaañu gaañu dee ak ñoo xam ne kon nañ leen a mujj teg loxo. Dama ne leen taali pono, sànni ay xeer, toj grenade lacrymogène yéen naaw. Yéene kaay dee média gi ne ay image yoo xam ni laa lay wax nii gëj nañ koo gis ci mim réew ca 1968 nag laa la wax. Maa di taali, waaw waaw, ca nguurug Senghor ga, grève bu liggéeykat yaak étudiant yi. Waaw, Le Quotidien yéene kaay ne àllarbay démb gi kay réew mi dañu koo doomu taal, doomu taal. Ousmane Sonko day ñu nëbb ko jant bi lé ca section de recherche gendarmerie. Waaw, parce que nee na ñoo da doon caxat-caxatee réew mi daal, trouble à l'ordre public. Moo taxit manifestation yi kon métti na démb ca Ndakaaru Njaay jël joob de, ay mbër gros bras, ay nervi yoo xam ni kon ñoo doon jàppale takk der yi. Eh way samba mbéte film. Opposition bi ak société civile bi day nee nañu danañu organiser ab marche tay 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 tay. Enquête yéene kaay ne dama ne la réew mi démb ni mu mel doy na waar. Antoine Diome, ministre intérieur, waaw, nee na duñu nangu ay débordement di fi am nag laa la wax. Antoine Diome moomee ci 24 heures nee na loi rek, force restera à la loi laa la wax. Duñu nangu kutaal réew mi de. Direct News de waaye milice mbër yi nga xam ne nag démb ñoo remplacé policiers yi, loolee mooy lan? Suñu démocratie bi daal lañ jàpp bopp bi la daal di koy ko dagg ko sànni ne ay mbër yoo xam ne dafa mel ni takk der yi démb ñoo leen doon aar di leen protéger ngir ñuy door ñi nga xam ne ñoom ñoo ànd ak Ousmane Sonko. Ay waay, ay waay jële yéene kaa gi ne waaye nag gis nga bi mbooloo mi bëree riir ma bëri, waaw, mbër yooyee dee dañ ne ñuul me daal di ko ndaw nag laa la wax ngir sauver seen bakkan. Waaw, ay milice yoo xam ni mbër yoo xam ne kon ci Macky Sall mi la ñu far. Lii daal xam nga lan la ñuy fàttali? Tonton Macoute ya, tonton Macoute jamonoy Abdou Diouf. Yéene kaay Pape Jogoy Faye bi ne Sénégal nag daa warul a dellu ginnaaw ci wàllum démocratie, dellu jamonoy maam, jël démocratie bi le kon daal di koy rey. Te démocratie boobee ngir ñu am ko, waaw, ay sacrifice la ci waa réew mi def de. Mbir mi ci lool na kon teca. Direct News de xam nga lan moo ñu war a même bu doon ab dëmm wala ab njuuma moo jiite réew mi la warta def lu ko neex loo xam ne askan wi ànduñ ci. Dem si yàlla Jerry Rawlings moo ko doon wax. Antoine Diome day ministre intérieur ci Vox Populi, waaw, nee na ñooñee nekk ñu ay gros bras de, duñu ay mbër. Waaw, évidence seene kaa ne mais xoolal Ousmane Sonko da doon wuy ji, ñu loxati ko ci biir otoom, nëbb ko jant bi lée, maanaam akam ak yelleefam la ñu jël kon football ko teg ko ne leese ko. Yéene kaay ne dëgg la, mais da doon dem di wuy ji juge Mamadou Seck. Moom Ousmane Sonko mi lée kidnapping bu ñaaw lañ ko def, un lâche kidnapping laa la wax. Te waa gendarmerie nationale di waa GIGN day ñoo ko enlevé ne ko coppet yóbbu ko ca section de recherche gay. Moo taxit Ousmane Sonko ba yeggee, waaw, bañ koy laaj tontuwul enquêteurs yi laa la wax. Très bien pro, merci pro. Serigne Habib Sy Ibn Dabakh Malick naxarlu na complot bi nga xam ne kon moom la ñu def Ousmane Sonko ba pare nag wax nag sénégalais yi lée kan mooy Macky Sall, da koo démasqué. Surtout Alaaji Malick bi ne maa ngi woo ndaw yëpp ngir ñu jóg dakk buumu njaam gii nga xam ne dañ ñu koo bëgg a imposer par force, loolee duñu ko def. Doomu Dabakh Malick ba day ci 24 heures nee na coowal Adji Sarr ak Ousmane Sonko de A à Z laa la wax, but ba but complot la. Te Macky Sall nag na ko leer ne teg nañu gàcce. Surtout Alaaji Malick bi ne Macky Sall na ko leer ne teg nañu gàcce laa la wax. Te tas na yaakaaru askanu Sénégal gi lée ku jur doom deewoo. Barke Alaaji Malick le tee mooy yéene kaay ne bii mooy ñetteelu yoon Macky Sall di ko def laa la wax. 9 atu yàlla bi nga ñëwee ci nguur geeg léegi taafante loolu amul fen yu ñàkk fayda, ay motif fallacieux lu amul. Macky Sall daal di ci tëj ñi nga xam ne ñoom ñooy opposant yi gën a sérieux, muy Karim Wade, Khalifa Sall ak Ousmane Sonko mi tey nga xam ne nag mooy njiital opposition bi. Ousmane Sonko moom bëgg a bañ di lee le patron de l'opposition. Libération yéene kaay ne Sonko ne bañ ko yóbbee ca gendarmerie bale, enquêteurs yi naan dañ koy jéem a laaj. Waaw, xamal naa ay avocat am ne leen lii dafay yomb trop. Ousmane Sonko tontuwul dara, même biñ ko laajee nan nga tudd tontuwul leen laa la wax. Déthié Fall député ci évidence yéene kaay, waaw, nee na ñi ngi woo toutes les forces de la nation nañ ñëpp jóg taxaw jàkkaarloo tojaange yi nga xam ne kon moom la nguuru Macky Sall gi lée daal di ko nekkee. 24 heures yéene kaay ne nguur gu jeex la, nguur gu jeex, un pouvoir finissant, parce que yow koo xam ne da doon wuy ji ci ab tuuma viol bu ñuy laam-laamee, waaw, ñu ëlbatiku naan la trouble à l'ordre public. Préfet bii ñu bett muy wax nag naan ay mandat d'amener ngir ne ko coppeta kenn du ma tànnal fan laay jaar. Maître Bamba Cissé ne te xoolal ca jamono joojee fekk na ñun wax nañu ak juge bi ba pare ngir jël Ousmane yóbbu. Leesi ko yéene kaay ne ka moom salon ba day Ndeye Khady Ndiaye, waaw, atekat bi tëju ko de. Jokooti ak jokooti ak Sonko, bul waxati ak Adji Sarr, dossier bi dootoo ci wax ci mbedd mi, te sa biti bi sa salon bi day daal di tëj. Yow moom liggéey pare nga ca. Cey Adji Sarr bàjjo bi, cey Adji Sarr bàjjo bi la. Tribune yéene kaay ne armée bi day dañu ko réquisitionné ne ko dikkal. Waaw waaw, Ziguinchor.
Saint-Louis ak ci yeneen i gox. Colonel Aladji Malick Diagne, commandant de la zone militaire numéro 1, gouverneur Ndakaaru day nee na ko indi leen armée bi ngeen jàppale takk der yi. Ay avocat Ousmane Sonko day ci Vox Populi, waaw, nee nañ leetar bi nga xam ne kon moom la 19 député yóbbu woon ca Conseil constitutionnel gële, looloo tax ba nguur gi daal di wutaat nag leneen lu ñu taxal Ousmane Sonko. Leetar booboo yàq seenu liggéey. Tribune yéene kaay ne waa Sen TV ak Walf ak 2STV, Babacar Diagne CNRA, waaw, nee na leen lii ngeen di wane ni le bu dakkulee danañ leen tëj lu tolloo 3 fanu Yàlla, te boo leen insisté yat wa gën a dal. Waa Sen TV day ci évidence yéene kaay, waaw, xamal Babacar Diagne ak waa CNRA ne leen waxoo leen fi tus, waxoo leen fi dara. Lan mooy appeler à l'insurrection? Mooy taxaw def ay analyse, mooy invité fii ay kilifa ci télé bi ñu wax seen xalaat ci coowal Ousmane Sonko. Loolu mooy insurrection, loolu mooy woote ngir taal réew mi. Le waxoo leen fi dara tus. Termine yéene kaay ne ni muy éliminer ay adversaire politique day, waa Macky Sall mi kan moo koy arrêté, kan moo koy tëj ci andam? Looloo jaral Karim Wade, Khalifa Sall, léegi nag Ousmane Sonko mi lé kan moo ci topp? Moo jaaxal ñëpp. Bilaay bu Yàlla ji ak Sénégalais yi lé ne Ousmane Sonko la, Ousmane Sonko lay remplacer, mënoo ci dara. Yéene kaay dee média gi ne président Macky Sall xam nga la la war a xam ne nguur gi santul Sall, Macky Sall moomul réew mi, askan wi ci boppam li sa 3 at yi la joxe te dem, parce que yow durée déterminée la la waa réew mi wax. Boo fi bëggee wut na contrat à durée indéterminée tax ngay jéem a éliminer kon say candidat yi nga xam ne ñoo la war a wuti yëpp. Yow daal loo ca góobee gar ko, yow Macky loo ca góobee gar ko. Troisième mandat bi la war a leeral nit ñi, waaye ak loo leeral troisième mandat bi, leeral, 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 balaa ngaa dem yaag sa rakk ji Aliou Sall na ngeen leeral pétrole bi ba pare, parce que suul gaz du ko tere xeeñ, te troisième mandat tam dañ ko fiy tere rek. Boo paree ma ne la alaaji tëjal.